Na ngeen focus saytu mbedd yeeg ruq-ruqaan yi képp.
Bu nekkoon nekkuñu si dëgg, Yàlla du ñu may ndam. Tey mi ngi nii, te Yàlla def na lu gën dëgg-dëgg, lu gën mooy dëgg. Waaw, sant naa Yàlla bu baax. Tey bu nekkee fi tey nii, xam nga, te daaw mi ngi foofu ci ay xeex yu métti, te bu nekk ba di savourer, di nekk si caravane tey ji, sant Yàlla quoi. Fii Kaolack la, fii Kaolack la, on est à Kaolack. Waaw, carte coiffeur fii Kaolack la. Kéba, ça va, sant Yàlla, alhamdulilah. Tima, merci beaucoup. Waaw, mi ngi nii, fi Kaolack la, fi mooy hôtel Adiana. Hôtel Adiana la, mi ngi nii. Moo tax ma sàngara manqué ma ne ko Sénégal am na ay endroit yoo xam ne Sénégal yi bëri xamuñu ko, te pourtant ça existe, c'est beau. Pourquoi ñu koy war a bàyyi ñoo xamante ni ils sont pas Sénégal, ils sont pas résidents au Sénégal, ñu koy dund? Ah, Cheikh bi, maa lay jaar. Waxal ak gars yi si hôtel bi, gars yi ñu ne hôtel bi fii dafa yaañ, dafa yéeme. Mën naa leen saay Sénégal bu ne affaire yu mel nii.
Waaw, loolu avant tout man la Pape Daouda.
Pape Daouda, waaw.
Yëmbal Asecna.
Macha Allah.
Comme ni nga ko waxee. Def naa loolu président Ousmane Sonko wax na si.
Ak Yàlla.
Mooy fii Kaolack, mitinu Kaolack bi. Nee na tey jii gars yi dañuy préféré di dem ay Londres.
Ñoo ne na waaw
di dem ay dëkk yi tubaab yi pour mën a am air.
Voilà.
Te Sénégal y a tout, y a tout quoi. Yàlla lépp.
Tout si Am na lépp, am na lépp.
Boo xoolee mu ngi dem bay wax ne kii créé lii, man dama ko naw, dama ko fan quoi. Ousmane Sonko wax na loolu. Kon que sénégalais yi war nañu
Tima.
Yeewu quoi, yeewu, jéem a taxawaat, laxasuwaat pour tabax Sénégal bu bees. Tabax Sénégal bu ñu bëgg.
Exactement.
Te loolu lu ñu koy may grand, du lenn mooy lu dul ñu concentré wu.
Focus.
Ñëpp ñu focus. Ànd jàppale le président Bassirou Diomaye Faye. Parce que ku am loo xam ne dafa jafe, pays africain yu bëri ñu ngi koy bëgg a am.
Juba jubanti.
Mooy ay njiit yu jub. Ay njiit yoo xam ni seen intérêt bopp soxalu leen. Mais intérêt général moo leen Loolu kese la ñu bëgg pour soppi suñu réew.
moo leen soxal. Macha Allah, Daouda.
Mais nag dañ siy ànd ak la jeunesse boo xam ni jeunesse bu bu dynamique lay doon, bu constant, Ak jeunesse bu authentique.
dynamique, constant, authentique.
pour que mu ñu mën a egg si foofu.
Merci beaucoup. Macha Allah,
Te tey jii boo xoolee ba suñuy doom yi bu ñëwee dañuy naan non.
Samay papa, Suñu nijaay liggéey nañu Sénégal.
suñuy maam wala suñuy papa. Ñu Sénégal bi ñu bëgg. Te loolu koy may pratiquement mooy liggéey.
Loolu nag Macha Allah.
Kon di wax lancer appel sénégalais yëpp. Nañu focus jàppale le président Ousmane Sonko. Mais non seulement jàppale le président Bassirou Diomaye Faye, parce que projet boo ko xeexee ba mu ñëw te am ñu si dee, am ñoo xam ni dañ see jëlee ay blessés.
Voilà, merci beaucoup. Di revenir foofu, ah, maanaam tey jii nii boo gis tamit muy élection législative bi ñu dem nii, maanaam tey jii xeex bi yëpp maanaam ay assemblée la aboutir. Ndax fu la ñu voté loi yi. Amnistie bi nga xamante ne tey jii nii ñi fi defoon ñaawteef yi, nga xamante ne ñoo taxoon ba ay doomu réew seen bakkan rot si. Maanaam bu ñu amee parlement, bu ñu amee maanaam majorité assemblée. Mais waral sa maanaam seen amnistie bi daan wàcc suuf, ñu mun leen jàpp, mun leen teg daan.
Grand, première chose fi nga ñëw dafa am solo. Parce que mu tax mooy assemblée de rupture. Assemblée boo xam ne boo xoolee, xoolal depuis 60 ak léegi. Assemblée yi daan am. Assemblée yoo xam ne ministres yi ñu ngi si biir. Députés yi, maires yi ñu ngi si biir. Responsable politique ñu ngi si biir. Mais xoolal liste Pastef bu bees bi nii. Gisoo si benn responsable boo xam ni yaa ngi koy séen si ministre wala yaa ngi koy séen si responsable politique Pastef. Non, amul. Dañoo jël ay jeunes yoo xam ne bu ñu toogee assemblée, dinañu xool intérêt Sénégal, mais non seulement duñu xool intérêt politique, mais dañuy xool li nga xam ne tey jii moom mooy soqali Sénégal. Yaa ngi koy dégg démb si mitinu Kaolack bi. Rocky, l'honorable député wax na ko. Mooy que ñun bu ñu demee assemblée dañuy xool dëkk ak dëkkaan yi. Ku si nekk dëkk bi nga représenté, lan moo fa manqué si ay infrastructure, lan moo fa manqué si ay jafe-jafe pour nga mën ko saafara. Nga ñëwaat si sa question par rapport ak assemblée boo xam ni li ñu bëgg mooy assemblée boo xam ni du am ay saagakat, du am ñoo xam ni dañ fay xeex, dañ fay xuloo, mais assemblée boo xam ni xam-xam moo fay Xam-xam moo fay génn.
Xam-xam moo fay génn, merci.
Kon gàcce ngalaama ak le président Ousmane Sonko.
Yoo xam ne tudde nga xamante ne maanaam tey gis nga tey jii nii man pour la première fois dans l'histoire Pastef maanaam xoolu nit ay nit ordinaire.
Maanaam ay handicap. Ñu ngi ci biir assemblée bi, nekk ay candidats.
Foofu laa doon dem.
Merci beaucoup, ñëwal foofu.
Di jaajëfal Honorable député Awa Seck.
Ñëwal foofu. Macha Allah.
Muy un handicapé boo xam ni ñëpp xam nañ ko ak taxawaayam.
Macha Allah. Gars, toppal live bi,
Ousmane Sonko dafa cëral les handicapés. Daf leen a jox cër.
Jox leen cër.
Mais yemul si leen handicapés yi de. Même boo xoolee si côté artisan, si côté entrepreneuriat, si côté l'élevage, ñi nga xam ne tey jii ñoom ñooy suqali koom-koomu Ñoom ñëpp mu ñu ngi si ba si enseignants yi.
Koom-koomu Sénégal, exactement. Macha Allah.
Kon nga gis ni liste bii nii liste la boo xam ni moom mooy indi rupture au niveau assemblée.
Macha Allah.
Ñu nag lu ñuy def mooy dañ koy ñaanal Yàlla.
Ah, loolu la de.
Di lancer appel.
Loolu mu soutien bi.
Ñu topp si ginnaawam. Nañ ko jàppale, ñu bañ a xool poste. Ñu bañ a xool ay privilèges. Ñu bañ a xool lii man maa liggéey, lii maa war a am lii. Non, nañ ko accompagner pour que projet bi mën a am, pour mu réussir. Te lu tax mu réussir mooy patriote yëpp ñooy bokk ndey.
Exactement.
Bokk bàyyi, bokk jàppale le président Ousmane Sonko, parce que moom gàcce ngalaama, parce que bu ko neexoon mu ne naa bokk rek.
Merci.
Mais defu ko.
Defu ko.
Su ko nekkoon mu ne man kese moo ma ñor. Mais gis nga dafa tànn joxoñ. Te boo xoolee sax ay parole am.
Dafa leer.
Moom président, poste président sax yitteelu ko.
Non, non.
Moom jëmmam dépassé na président.
Dépassé na sax présidence, wóor na Yàlla.
Dépassé na ko. Kon na patriote yi xam ni carrément sëgam suñu kilifa boobu noonu moom moo ignoré boppam.
Macha Allah. Ignoré boppam.
Moo bàyyi boppam.
Bu max kenn.
Pour intérêt Sénégal. Kon ñun walaay nañ ko jàppale pour projet bi mën a aboutir.
Ndeysaan. Incha Allah rabbi.
Asalaamaaleykum.
Macha Allah, kontaan na trop, macha Allah, kontaan na trop si kii bi, rafet na trop, macha Allah.
Merci, mon frère.
Waaw, gis nga li mooy patriote day engagé wu, patriote dafay am dara ci bopp bi parce que day intellectuel. Xam nga maanaam tey jii du question que maanaam tey jii intellectuel mooy koo xamante ne maanaam dafa jàng ba di écrire mooy intellectuel. Non, non, intellectuel mooy kan? Mooy koo xamante ne day réfléchir, day am bon sens. Xam nga am commentaire kii, am critique maanaam positif ba xamante ne tey jii nii dina gis maanaam tey jii nii xeex bi ñuy xeex nii ba Yàlla may ndam, maanaam boo xoolee dëgg bu si dëgg bu si laxasu nga mun see maanaam joxe maanaam ay firnde. Xam nga, tu vois, loolu nag mooy franchement liggéey patriote yi. Macha Allah, amul kenn ku si dal ginnaaw. Ñu gis naa ñu bëri ñoo xamante ne wax dëgg Yàlla bu musuma limee samay juum, mais billaahi ñu ngi def ay liggéey boo xamante ne gàcce ngaalaama quoi, te lii la Ousmane Sonko woote.
Waaw, di fàttali rek jotaay Pastef. Dañoo am benn concept bu bees bu tudd jotaay Pastef. Li tax ñu créé ko nag, c'est juste pour accompagner le projet sur les 557 communes fépp ci Sénégal, mais duñ ci yem, dañuy dem ba diaspora. Bëgg fu ñu dem rek mooy décortiquer le projet Vision 2050 pour que sénégalais yi xam li nga xam ne moom la ñuy xaar. Ginnaaw ba ñu falee président, mu indil ñu projet, mais il faut que sénégalais yi xam projet bi lan mooy njëriñam, pour que ñu indi si ay leeral bu ba sénégalais yépp xam fii lañ bëgg a dem d'ici 50 ans, d'ici 25 ans, d'ici 5 ans. Parce que premier quinquennat bi dañoo war a liggéey li nga xam ni moom moo ñuy may pour ñu am deuxième mandat.
Deuxième mandat.
Te su ma juumul, da nga daan gis président buñ ko falee, automatiquement rek day li muy njëkk seen mooy man nan laay def teg ay jéego ba am deuxième mandat.
Deuxième mandat,
Mais tey jii gisuñu ko si gouvernement bu bees bi Parce que boo xoolee le ministre Mabouba Diagne, kenn gisu ko si politique.
Gisuñu bees bi, non, non. Kenn gisu Politique.
Ngay xool ñoom Ousmane Diagne, nga xool ñeneen ak ñeneen, bëri na ñu ma la mën a limal. Mais nga xool ni le président parti Ousmane Sonko moom kese moo nekk di wëyal di doxal le si côté politique. Kon nga xam ni am na fu ñu bëgg a dem.
Exactement.
Léegi nag li ñuy wax mooy sénégalais yi dañu xam ni carrément ñun fépp fu sénégalais yi nekk dinañ def déplacement ak waa jotaay Pastef. Démb wax naa ko président Ousmane Sonko.
C'est vrai.
Ma ne ko ñun ñoo initié le concept jotaay Pastef. Lu tax ñu def ko nag? Bëgg les responsables du parti ou bien wala les responsables du parti wala les responsables du gouvernement ñu am benn entente, une entente particulière avec la jeunesse sénégalaise.
Exactement.
Ba jeunesse sénégalaise comprendre le projet, xam carrément fan lañ bëgg a dem pour mën a egsi.
Yëg seen bopp ci liggéey bi, voilà, yëg seen bopp.
Te loolu pour ñu am ko, il faut que ñu créer ay jotaay.
Exactement, comme yu mel nii.
Am ay consensus.
Exactement.
Il faut que ñu toog wax gaa jeunesse bi ñun lii lañ bëgg a def. Mais jeunesse bi tamit comprendre le projet pour accompagner le projet.
C'est ça.
Ñu bañ ci xool benn intérêt.
C'est ça le vrai enjeu.
Mais fàttewuma aussi tamit le développement communautaire. Mooy gox goxaan yi. Dinañ ko fa waxtaanee pour que gox goxaan yi mën a am ay privilèges yoo xam ni dinañ mën a tabax seen i gox si ay pavage, si ay éclairage public, si ay espace de vie boo xam ne carrément di nga comme dans les pays développés.
Surtout.
Tey jii boo xoolee am nañ si benn référence boo xam ne ñu ngi ko tuddee référence Singapour.
Bien sûr.
Boobu tey mu ngi démarré diggante essencerie Patte d'Oie ba biir Dakar, mu nekk loo xam ni dañ koy aménager ak ay cocotiers.
Macha Allah.
Loolu waa Mona Shop ñoo koy def. Man maay le coordonnateur.
Macha Allah.
Nekk aussi le coordonnateur jotaayu Pastef. Merci beaucoup.
Macha Allah beaucoup yàlla kontaan na sa participation rafet na trop, macha Allah, jàmbaar nga de.
Waaw.
Jox ko.
Man Pape Daouda.
Pape Daouda, ok, merci beaucoup. Jaajëf waa champion, jaajëf. Voilà, mi ngi noonu, ça a été un plaisir aussi de parler avec notre frère patriote. Voilà, hôtel baa ngi nii, comme nga waxee rek, c'est beau ah. Maa ngi jégalu, maa ngi revenir sur commentaire yi, parce que là j'étais en maa ngi interviewé donc Daouda, donc j'ai pas pu voir tout. Merci beaucoup. Sonko rek, fi fan la? Fi Kaolack la, encore une fois fi Kaolack, fi ma hôtel Adiana. Sonko rek, Sonko rek. Tas na bu yàgg.
Tas na, Non, jeex na, match bi tas na, tas na yow.
ba bis incha Allah lépp leer. Macha Allah, macha Allah. Waaw, mi ngi nii combat yi.
Dañoo war a yeewu quoi.
Loolu laay wax chaque jour rek. Ma ne leen, léegi ñun Pastef ñun toltuñu léegi maanaam fu ñuy nee gars yi ñoo leen.
Surtout.
Ñoom ñoo ñëw seen bopp te kenn leen woo.
Non.
Ñii di critiquer, ñii di xeex, ñii di ne Sonko nangam sangam nangam. Di nga gis seen bët.
Am na loo xam ne c'est pas hasard.
Bi la du hasard.
Da ngay gis ay mag yoo xam ne dañuy topp cortège bi di jooy.
Wallaahi.
Ñoo xam ne dañuy jël xaalis di ko jox Ousmane Sonko. Loolu est-ce que mën nga koo gis ba Sénégal di Sénégal ba léegi?
Non, non.
Kon nga war a xam ne Yàlla bëgguñu moo tax mu jox ñu Ousmane Sonko.
Dëgg la ñuy xeex moo Yàlla ànd ñu ànd si dëgg bi.
Nañ accompagner Ousmane Sonko, jox ko majorité, Sénégal jak match bi tas.
Jeex na tax loolu fi nekk. Merci beaucoup Touré. Merci beaucoup chef. Merci beaucoup. Waaw, mi ngi noonu, bëggee ah, bëggee tam dama de bëggee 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 liggéey rek, liggéey rek. Waaw, mi ngi noonu gars yi, dafa mel ni poste mi waaj a génn de, poste mi waaj a génn ah, parce que sécurité yaa ngi wax génn, oto yaa ngi tàq, donc du coup kon donc ñu ngi nii di waaj dem. Kon xam nga kon donc jege sama convoi balaa mu gën a xat quoi. Man ni nga Lucas. Mais frère, yow tamit gars saa yi. Mais bëgg naa si yow de. Mais yow saa waay, yow foo ñu nga. Voilà, mi ngi noonu, donc maa ngi jege gars yi. Voilà. Mais motard yaa ngi nii, motard yi xoolal, jóge nañ Dakar ba ñëw bokk convoi ba tey, xool ñu ngi noonu.
Gars, naa def signe WhatsApp dégg nga.
Waaw, dafa loolu incha Allah maa ngi xaar waaw. Voilà, mi ngi noonu, donc du coup voilà. Mais Kaolack tàng na. Non may yaa ngi di ñëw. Mi ngi noonu. Partagez live, partagez live s'il te plaît, mu yéeg ah. Bañ noonu di signaler comme ça ñëpp ñu doole quoi, ñu ñoo lépp doole. Kon nañu si commencé dafa leen ay cœur si commentaire yi, commentaire yi dafa leen ay cœur si commentaire yi s'il vous plaît. Ñu dem, let's go, waa ñu dem. Gars yi wax ñu nañ dem. Jaay champion. Mi ngi noonu, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Bismillah, bismillah, génn salaamaaleykum. Aywa, bismillah. Mais Kaolack tàng na. Waaw, dugal naa ko waaw. Wax Yàlla. Pourtant maa ngi ko gars yi sa taw la moo gën a fekk Sénégal Dakar, mais man wér naa ko de.
Waaw, boo demoon Tamba xanaa ngay doon kon.
Ah, ilaha illallah, man waa Tamba la, man gis naa tàngaay garaawul. Man waa Bakel la.
Ma de sa waay barki.
Man waa Bakel la.
Waa Bakel, man ko ñooñu kay ragal ñu kay tàngoor.
Waaw, waa Bakel la mos. Ay 45 degré ngay dégg saa dans l'ombre, sous l'ombre. Voilà, mi ngi noonu. Mi ngi baax ah. Alhamdulilah kon bismillah.